Jërë ngeen jëf mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Tey nag mbokk yi, seen émission nañ ko waxtaanee, invité Mame Serigne Lakaram Mbacké, mu nekk responsable politique, jiite mouvement Mos Dolli fii ci Touba, ba pare tamit bokk ci mouvance présidentielle, nekk conseil spécial président Macky Sall ci Haut Conseil des collectivités territoriales ci wetu madame Aminata Mbengue Ndiaye. Moom la ñu invité tey ci seen émission nañ ko waxtaanee ci baolinfo.net. Sëñ Mame Serigne, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Abdou Khadir, borom site bi nga xam ne waa Bawol ñoo ko séddoo, moom ko taalibe Sëñ Tuubaa bi, di fay nuyoo mboolem waa Sénégal.
Sëñ Mame Serigne Lakaram, élection locale jàpp nañ ko janvier 2022. Gis nañu ne mouvance, surtout mouvance présidentielle, ci fu bari ci Sénégal ñoo ngay commencé di xëccoo, kenn ku nekk ma ngi wax candidature am. De manière générale, yow lan moo ci sa xalaat ci loolu?
Li may njëkk a wax mooy di ñaan ci Yàlla ñu àgg ci ak jàmm, dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, alhamdulilahi rabbil alamin. Ndax Sénégal dëkkub jàmm la, te islam it jàmm la woote. Booy génn ci julli, jàmm ngay génne. Àjjana am na kërug jàmm, te ku amul jàmm mënoo am dara. Kon nañ ñaan Yàlla ci réew mi jàmm, Yàlla saa borom mayuñ jàmm bañ dugg ci local yi ak jàmm, génn ci ak jàmm. Li may wax Sénégal yi nag mooy président Macky Sall en tant que président de tous les Sénégalais, ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom di liggéey te bokk ci parti bi ñuy wax APR, am na lu mu leen wax. La mu leen wax mooy jàpp na date bi, nañ préparé, mais nañ toog déglu ko. Kenn ku ne sañ nga bëgg nag, mais bëgg gi bu mu indi noonu, parce que moom mooy tànn nit jiital ko fi barab te jiitalagul kenn. Comme tànn jiital ko nag, wax dëgg Yàlla dañoo war a ànd ci ginnaawam jàppale kooku, parce que réussite am mooy suñu réussite. Te président Macky Sall moom, kenn ku ne xam na ni politique moom moo ko dàq. Ñii ñi ma àndal sax moo leen ko dàq ñoom ñëpp. Waxoon na bu leer ni man maay seen xalif général ci politique. Président Ablaye Wade mi ko yar, jàngal ko politique, waxoon na ko.
Est-ce que tegu ko ci jaay doole comme ni ko ñenn ñi waxee, politique am boo xamante ni tey si jaay doole la, képp ku mu jàpp ne candidat bu sérieux nga, mu fexe ba indi lay gàllankoor? Est-ce que du loolu la jàppee man politique?
Non, parce que président Macky Sall dafa bëgg élection locale yu transparent, yu tege ci aw yoon, mu remporter ko, gagné ko directement. Te voie yi muy jaar pour gagné ko, moom daf koy xam, moom lay étudier. Dëkk bu ci nekk, département bu ci nekk, kam fay jël day xalaat ni kii kat su ko fi jiitalee APR dana jël li mu war a jël, dana nekk, dana gagné. Ñoom seen jëm bopp nag leen di daal mooy kenn ku nekk day bëgg a fés, day bëgg a génn, moo tax muy xëccoog morom ja. Ñenn ñi ay dañoo am ay jafe-jafe ci seen diggante, ñuy xiiroo ko ŋaayoo, tax ñuy xëccoo. Mais li gën, comme benn intérêt la, mooy intérêt Sénégal, intérêt réew mi, di intérêt président Macky Sall, ki président Macky Sall jiital rek, vraiment nañ ko topp pour ñu am réussite, pour ñu gagner local yii. Te gagner local yi nag lu am solo la ci ñun, te war nañ ko bàyyi xel. Buñ xiiroo ko ŋaayoo te yenn ko tax a den, dañuy teel a yëgoo. Te it mbooloo mooy doole, mais buñ tàqali ko rek du baax, frustration day am ak vraiment ay erreur ak ay ñàkk a déggoo. Nañ ànd nekk benn. Bu dee gox bu mën a doon, wax dëgg Yàlla, ña fa ànd ak président Macky Sall nañ topp ci ki président Macky Sall jiital ngir ñu am ndam foofu noonu.
Jërëjëf Serigne Mame Serigne Lakaram. Beneen ponk bi ñu wax ci Covid 19 bi nga xamante ni tey gis nañ ne ma ngi yokk ci Sénégal, te am na ñoo xam ne médecin yoo xam ne nee nañu ñi nga xam ne ñooy way politique yi ñooy responsable, ndax gis nañ fi président Macky Sall def fi tournée économique, mbooloo mu bari topp ko. Gis nañ fi tamit opposition bi ñoom tamit def fi ay meeting. Lan moo ci sax xalaat? Ndax sénégalais yi dañu jàpp ne ñoom ñi nga xam ne tey ñooy autorités yi, ñooy kilifa yi, ñoo waroon a wane un bon exemple, waaye bu coronavirus bi yokkee rek jàpp nañ ne ñii politique ñoom am nañ ci part de responsabilité. Yow lan moo ci sa xalaat?
Bon, feebar bi moom dafa toll foo xam ne nii vraiment, xam nga doomu aadama bëggul ku ko punir, ku ko tëj. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Boo gisee sax Yàlla sax borom ni walakum fil qisaasi hayaat, indi benn punition ci nit ñi: boo defee li ñu def li lii, boo defee li def li. Xam ngum xam ni nit bëggul ku ko tëj, moo tax boo jamee nit ñu jam la, boo reyee nit ñu rey la, boo defee. Nit bëggul ku ko tëj, nit dafa bëgg liberté. Feebar bi muy doog a ñëw, ñii gëm ko, ñii gëmuñu ko, bàyyi woon nañ. Mais ñu dawal tuuti bi ñëpp amee yaqin ci ni feebar bi am na te day faagaagal partout dans le monde. Sénégal def na ci mboolem li fi nit ñëpp def, mooy tëju, indi couvre-feu, indi état d'urgence pendant un an et quelque. Mais mu dem nag ba xaw a metti ci Sénégal yi trop, parce que Sénégal réew mu ñàkk la, réew mu amul doole.
Buñ tëjee nit ñi 6 heures, ñëpp tëri, kenn du génn. Ndakaaru ak ni mu xate, ñëpp bokk heure buñ tëdd. Ñi war a wuti liggéey amatuñ ko, nit ñi di mos tuuti. Loolu metti woon ci ñoom nag. Ñu dem a dem ba génn mbaa dee. Mu àggoon foofu. Président Macky Sall bëgg jàmm tax mu bàyyi nit ñi. Bi mu leen xasee ba bàyyi ba pare, nit mënu koo goreel ba pare di ko tëjaat nag. Loolu mënta ne. Ab jàmm boo ko amee, boo demee ba ci biir nga bàyyi ko, mënatoo koo jàppaat. Léegi daal li nga xam ne moom laay wax mooy kenn ku ci nekk yaay jëlal sa bopp sa ay mesures de barrière, jëlal sa bopp ay protection, di raxasu, di takk sa masque, vraiment di faj sa bopp. Kenn ku ci nekk na nekk médecin boppam. Foofu la réew mi toll, foofu it la àdduna bépp toll. Àdduna bépp ñu ngi bàyyeendiku ndànk, parce que àdduna bépp nag ñoo commencé comme, parce que tëj nit ki kenn bëggu ko, muy France di Amérique, kenn ñi fépp ñi ngi fépp ci tëj gi ñu leen tëj, parce que doomu aadama ak loolu ñoo ànd. Mu doon loo xam ne ni ginnaaw kenn xamul kañ lay jeex, parce que doon yaakaaroon ni jeex na, mu ñëwaat du deuxième, yaakaar ni jeex na, mu ñëwaat. Donc mënee suta nag tëj nit ki continuer pendant des années. Comme mënee su ko nag, léegi sénégalais bi mooy yewul boppam, xam ni lii njariñama, mu jëfandikoo xadis bi yonent bi waxoon: ku mu fekk fi barab, bul ñëw ci fu mu amut. Koo xam ne nii tamit fi nga nekk amu fi, bul dem fu mu am. Nga wattandiku di raxasu, jël say mesures de barrière, di takk sa masque. Foofu lañ toll.
D'accord. Mame Serigne Lakaram, yow nga yor mouvement Mos Dolli fii ci Touba, mais yéen mouvance présidentielle mënu leen a fexe ba gagné fii. Élection locale yi di ñëw, nan ngeen di def ba mën a gagné département bu Mbacké? Ak kan nga jàpp ne tey yow si sa xalaat, bu ñu ko jiitaloon département, benn bokk yaakaar war na ko mën a gagné?
Bon, Touba dafa jafe, parce que Touba day cité religieuse, ñuy déglu genn kàddu, muy dëkkub Serigne Touba, ay murit nekk fa, Ablaye Wade yàgg fa, muy dëkk boo xam ni tamit dañoo mën a téye nit. Boo xoolee Abdou Diouf ni ñu ko téye woon, Ablaye Wade li muy doon doon ab taalibe, bon, opposé na 26 ans presque, mënul fexe ba jël appareil politique PS ci biir Touba. Mais bi mu ko jëlee tamit, ñu dem ba gis ni taalibe la, nit ku baax la, li mu am lépp mu di ko indi Touba. Vraiment bi mu fi jógee it, ñoom duñ ko gaaw a fàtte, parce que Touba duñu am kóllëre, dañ koy jéem a fay naar ba, dañuy jéem a fay xorom si ba léegi si. Appareil politique boobu nag dafa xaw a réer entre PDS et APR. Jeex ko jafe na, jeex ko jafe na trop. Mais am naa yaakaar ci APR, parce que keroog 2012 bi président Macky Sall di jàkkaarloog Ablaye Wade fii, lam amoon ci biir Touba, biñ koy falaat réélection bi, am na lu ko ëpp. Ma yaakaar ni kon local yii di ñëw, buñ liggéeyee li ñu war a liggéey, mën nañoo am lu ëpp liñ daan am, parce que warul wàññi ko, daf war di yokk. Ban système lañ war a tëral? Mooy kañ fa jiital di Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma. Vraiment il a tout donné. C'est quelqu'un, bon, koo xam ne nii ku bëgg réew mi la, ku bëgg liggéey la, ku bëgg Touba aussi, ku jàmbaare tamit, ku def ci communication màggalu Touba, vraiment indi ci ay innovation, indi ci lu nekk lu kenn mësta gis. Li ngay gis lépp ci màggalu Touba presque moom.
Mais Cheikh Abdou, est-ce que jege bi mu war a jege askan wi, proximité bi war a am digganteem ak askanu Touba, est-ce que proximité boobu am na?
Bon, du ma ni déedéet, du ma ni déedéet, parce que nag nit ñëpp mënuñoo jege nit, ndax yàlla sax ñëpp jegewuñ ko. Yàlla am na ñu ko jege, mais am na ñu ko jegewul, am na ñuy dem ak a dikk tamit.
Mais yaay politique, nga dem jege askan wi. Xam lan mooy seen jafe-jafe.
Ba tey loolu it nañ ko dolli rek, mu gën a yokku ay yitteem ci nit ñi, mu gën a yokk ay yitteem ci nit ñi. Mais xam naa ni daal bëgg na ndam moom vraiment, parce que dégg naa ko ba tàyyi mu naan dañuy gañe, dañuy gañe, dañuy gañe. Koo xam ne nii saa boo jógee sa xel ci ngañaay lay nekk, te yaa ngi def luy tax nga gañe, boo gañewut ci yàlla la.
Est-ce que yéen président Macky Sall am na considération ci yéen, yéen ñi ko jàppale ci département Mbacké?
Des na nag vraiment. Si je dis la vérité, des na. Parce que même Cheikh Abdou mënoon na am lu ëpp lii, parce que fi nit ñi jànge rek la jànge, te ci réew mi la dëkk, te yàgg na APR, te il a tout fait pour l'APR même. Bari fa it ñu mel ni moom tamit nag, wax dëgg yàlla.
Kon considération bi des na.
Des na, oui, des na, vraiment des na.
Mais taxaw bi aussi, jàppale leen bi.
Bon, mi ngi leen di jàppale, mais mi ngi leen di jàppale, dëgg la, parce que tamit bu fekkante ni jëmmi dëkk bi la ñuy wax rek, moom li mu fa def defu ko fenn. Bu ñu wax ci dëkk bi, li mu def Touba moom defu ko fenn daanaka. Lim defal Touba it kenn mësu leen koo defal. Touba, xam nga ni ba Sénégal moomee boppam ak léegi am na ñeenti président, moom mooy numéro 4. Moom moo fa njëkk a defub hôpital. Ay dispensaire lañ daan am. Hôpital bi njëkkoon am, murid yee ko def.
Abdou Diouf ne na fi, Abdoulaye Wade nekk fi, Senghor nekk fi, mosuñu am président bu indi hôpital, te moom indi na fa benn. Kenn ku ne xam na ni tamit xorom bee li wër jumaa ji, ab xorom dafa war a sell, dafa war a laab. Eaux usées ya fa daan am, fosse ak yooyu amatu fa, dindi na ko. Matlaboul Fawzeyni hôpital du pare, gis nga milliards yam fa dugalaat. Vraiment ceinture bi wër a wër Touba noonu.
Touba daf ko mérito ndax ci Sénégal la bokk.
Daf ko mérito te it mu bëgg Non, xam nga li tax?
Ay sénégalais fa dëkk aussi.
Premièrement, da ko def ngir ay raisons yu bari. Ngir diggam ak sëñ bi tout d'abord, parce que sëñ bi amul sago ci président Macky Sall. Wax na ko ne ko li ma bëgg ci yow, Yàlla laa koy ñaan ak yonent bi ak sëñ Touba. Li ngay def ci dëkk bi, dee ko def ngir Yàlla, Yàlla dana ko xam, dana ko fay, dana ko gis. Wax na ko ñaar yooyu. Bon, kon day def ngir sëñ bi, day def ngir ñam fa am, day def ngir Touba, Sénégal, liñ bokk ci Sénégal. Ñetti causes yi moo tax muy def.
D'accord. Léegi ñu daal di wax ci li nga xamante ni nag moom moo jëm ci Ousmane Sonko. Fan yi ñu génn def na benn déclaration boo xamante ni bu tàng jër la. Yow, lan moo ci saxlaat?
Li ma ci saxaat mooy Ousmane Sonko moom dama ko bëgg invité quoi, ñu def face à face, moom maa ngi moom ci rajo wala ci télé. Tout d'abord, ndax nag làmmiñ mënta lekk morom jo ca ñorul. Te bu jàngee tubaab, man jàng naa leneen lu dul tubaab. Bu tukkee it, man tukki naa. Bu dee sénégalais, man moom laa may. Dégg nga? Te it nag du ma gone.
Loo bëgg a wax foofu?
Li ma bëgg a wax mooy duñ ko nangu yi. Duñ ko nangu, maanaam duñ ko nangu mooy lan? Moom lu mu war a nangu, lu mu war a nangu. Moom benn sénégalais la ci sénégalais koo xam ne doonoo maire, député fakastalu nga yor, député fakastalu.
Mais ay sénégalais ànd ak moom, gëm projet.
Waaw, d'accord, mais du moom kese la ay sénégalais àndal di. Sénégalais ñi àndal bari na. Idriss Seck, ay sénégalais dañu ànd ak moom. Barthélémy Dias man laa gën a wóolu man, parce que Barthélémy Dias, combien d'années muy xeex ci réew mi te àggul fii? Lu ne defal na ko réew mi moom Barthélémy Dias. Lu nekk nag, Bamba Fall, lu ne defal na ko Sénégal te àggul fii.
Sonko nag?
Sonko man vraiment bu ma la nëbbutuut, bi mu génnee ci réew mi laa ko xam, bi mu génnee ci état bi laa ko xam. Ci laa xam ak moritam, ci laa xam jëmmam, ci laa gisu photoom. Bi mu génnee ci état bi ci laa doog a xam ak itteewoom Sénégal. Waaye daal soo bëggee am réew, doo indi arrogance, parce que Sénégal yi nag ku naxandiwut ak ñoom.
Sonko dafa arrogant.
Non mais c'est vrai, oui, parce que keroog bi nga xamee ni am na jafe-jafe yi, boo gisee toog na lu mat benn fan waxul, mais keroog bi muy def déclaration ci laa xam ne réew mi moom des na tuuti mu dem ci, parce que déclaration bi da nga koy dégluwaat arrière ko, daf ni dañ maa bëgg a liquider, mais liquidation bi andi na le mot liquidation, maanaam moo liquidé tudd na ko ba pare, deret tuddaat deret, deret ji dana ci takk ñaar yooyu, liquidation ak deret la indi. Appel génn, woote génn. Loolu nag kon su loolu amee, ñaar yooyu yëpp am, kon damay gëm ni loolu bu dul arrogance lan la? Beneen ba ca topp, sëñ nga homme d'état.
Mais discours bi dafa mel ni Waaw.
Homme d'état dañ ko war a xàmmee mooy kan. Kan mooy homme d'état? Homme d'état mooy ki ñu war a dénk am réew. Xam nga armée yi sax ñu ngi yilif ay réew, avocat ak juge yëpp ñu ngi yilif am réew, mais homme d'état lañ gën a soxla cim réew. Homme d'état nag mooy.
Sonko doo am d'état.
Jegewu ko, parce que xam nga lu tax? Mooy homme d'état mooy koo xam ne soo waxee nit ñi danañ dellu si, danañ bàyyi xel seen jàmm, danañ bàyyi xel jëm ca kanam, danañ dal, danañ mën a tëdd nelaw. Mais koo xam ne saa boo waxee ay nit bëgg a jëlee yàq, man góoma ni kooku homme d'état la, man góoma.
Léegi kilifa diine yi si intervenir woon, lan moo ci sa xalaat aussi?
Bon, xam nga Sénégal moom ñun ñëpp ay sénégalais lañ, daa am koy àndal, daa am ko dul àndal, mais nag nañ xam ne politique la. Politique nag andiwul noonoo, mais lii ma gis nii man noonoo laa ko teg parce que.
Mais est-ce que Macky njëkkeewu ko?
Non, xam nga lu tax? Macky Sall kañ la tudd Ousmane Sonko ci télé wala ci rajo, kañ?
Mais mën na ko bañ a tudd ba pare di def ay menaces.
C'est-à-dire, mais nag luñ mën a làmb di ko daj, wala luñ mën a xool di ko gis, wala luñ mën a xalaat di ko yëg ngay gis, mais c'est quelque chose palpable. Ousmane Sonko mooy tudd Macky Sall ne dem ba ni sax dootul ko wax président Macky Sall, te moom mooy président. Wala boog kon dafa bokkul ci démocratie Sénégal. Démocratie Sénégal dafa woote ni kii ñu élire ci surface universelle mooy président de tous les Sénégalais, moom mu taxaw génn ci loolu ni dootuma ko wax président. Fu mu ko teg?
Mais kilifa yi bi ñu waxee ñu ànd kook dal, est-ce que du bu dee ñàkk dégg ndigal am na? Ndax ñenn ñi dañuy faral di wax ne président Macky Sall dafa desee dégg ndigalul kilifa yi.
Non, loolu ku ko wax da nga xanaa da nga dul sénégalais, da ngay Guinée. Keroog président Macky Sall bi mu ko téyee fii, bi délégation bi demee, lu mu def fi saa si da leen a bàyyi. Keroog bi nga xamee ni Covid 19 bi tëj nañ nit ñi, Bi coow yu bare bi sëñ bi waxee leen wax, daf leen a bàyyi. Koo xam ne li muy wax sëñ bi mooy loo wax rek ma def, loo wax ma def, loo wax ma def. Kooku koy sëñ bi. Sëñ bi li am ba des mooy nit ñi dafa am ñoo xam ne ñu ngi critiquer Macky Sall sax ci ak muritam, mais léegi lañ koy doog a critiquer. Mais Macky Sall bi muy doon am murit amagut sax parti, jiitewut ab parti. Ba mu nekkee ci roon Ablaye Wade, nekk ci ginnaawam di liggéey ci Sëñ Mbàkke Soxna Lo, boobu xalaatoon ni sax dana am parti, ci la doonoon murit. Sénégal yi nag seen ba maanaam politique noonu la ñuy def. Seen nga bi amoon maanaam Botswana ak i Rwanda ak yooyu, politique boobu la ñu fi tàmbalee indi, te loolu nag Ousmane Sonko moo ko fi indi. Bot di compter ak xiiroo ŋaayoo moo ko fi indi. Politique àggut foofu. Nañ na kii yaakaar ni lii moo baax, kii yaakaar ni lii moo baax. Man ma yaakaar ni Ousmane Sonko li muy def baax na, Ousmane Sonko yi dafa war a yaakaar ni li ñuy def baax na. Mais koo laaj ci Sonko ci APR dalay wax ne la ñoom defuñ dara lu baax, seen lépp a bon. Nit ku léppam bon mais amul, parce que da ngay dégg sax borom xam-xam yi naa la ndomba ngëneel dajul ndigg, il faut sagar lañ koy mottalee. Ku ne ni maa la gën, ne ko ci gan wet. Mais Ousmane Sonko mënta gën nit ñëpp ci gépp wet, mënta nekk, mënta nekk sëñ bi. Parce que tamit ay jiitaloon nañu fi bari rek, lekkuma xaalis rek taxul ñu jox lam réew de.
D'accord, mais fi mu ne nii Ousmane Sonko taxaw na temm ci lu jëm ci ñetteelu mandat bi ñu jàpp ne président Macky Sall moom lay jéem a xool fi mu ne nii.
Bon, ñoom dañoo ñemewul président Macky Sall. Loolu may wax, dañ ko ñemewul. Président Macky Sall tudd troisième mandat waxu ko fi. Lim ci wax sax bu maanaam dafa leer, lim ci wax dafa leer. Tuddul troisième mandat, bañ na ba sax ñi koy tudd da leen di sanctionné ngir bañ.
Yow ba non, ñi nga xam ne ñooy wax ne du ko def, ñooñu lay sanctionné.
Non, am nañu wax ne dana ko def, ñu sanctionné leen. Maanaam daf dul rôlu Sénégal. Seen nga loolu, constitution Sénégal lim ko ci may mun rek lay def, lim ko ci may rek lay def.
D'accord.
Loolu rek lay def, lim ko ci may rek lay def. Beneen ba ca topp sax, président Macky Sall dafa am lu mu tal, mooy daf ko dese 2 at yu mu war a liggéey, te nit ñi xamuñ ni 2 at yooyu mënees na ci def lu nekk. Ñu bëgg a empêcher président Macky Sall pour mu liggéey ci 2 ans yi, moo tax ñuy teg ay troisième mandat ak trois àggaguñ ci ay troisième mandat. Nit kuy doog a jóg ci lalam di doog a yeew, borosu sax defu ko, jëlagul ndékki, nga di ko laaj kañ lay tëdd, loolu amul sens. 2 ans yi lañ bëgg a liggéey ñun, nañu bàyyeeg troisième mandat quoi.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, maa ngi leen sant yéen tamit jëli di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Di ñaanal Sénégal jàmm tamit, di ñaanal réew mi jàmm, di ñaanal président Macky Sall jàmm, di ñaanal Pastef jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm. Mais nag danaa la wax loo xam ne nii mooy li wér, mooy képp koo xam ne nii indiwoo jàmm ci réew mi, wala ñaanoo jàmm ci réew mi, wala nga bëgg a forcer Sénégal, wala nga ñëw naa damay fokk wala damay jël, duñ la ko jox. Te it ku andiwut jàmm doo for ndomba gi, ndomba gii ku andi jàmm rek a koy for.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf sëriñ Maam Sëriñ Mbacke Lakaram. Mbokk yi, mu nekk responsable politique mouvement Mos Dolli ci Touba, bokk ci mouvance présidentielle, nekk conseiller spécial ci Haut Conseil des collectivités territoriales. Mbokk ñu leen di sant di leen di gërëm. Yéen a ngi doon déglu bawalinfo.net, seen émission nañ ko waxtaanee.